Wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan Yàlla guddal fan wi lool, wéral ko, lim yéene liggéeyal islaam, yéene ko liggéeyal maam Cheikhul Xadim, sunu borom may ko kàttan gum ko eggale te ñu ànd ko moom. Di nuyu itam suñ Cheikh Jaw Mansour mi nga xam ne mooy toog jotaayu Cheikh Mansour ak Baay Sëriñ Jaw Mansour, ñaan Yàlla yokk ko wér, guddal aw fanam lool, yàggal ko lool ci kanam njaboot gi, ba lim yéenee liggéeyal maamam Cheikh Mansour ci ëttu Cheikh Mouhamadul Moustapha, suñu boroom may ko ci ndam, may ko ci kàttan bam eggale ko ni mu ko yéene ak mbooleem njabootu Cheikh Mansour gépp, ànd ko ak mbooleem taalibe yi. Di am mbégte lool ak sant suñu boroom ci teewe bis bu màgg bi, di bis boo xam ne bis bu làmboo ay mbir yu bare bare la. Tey nag Yàlla dogal ñu war a jotli waxtaan woo xam ne daayira Tazawudu Sixaar Touba Bustaan Jaw Daaru Rahman ñoo sàkk woon ci commission culturelle ñu waajal leen benn thème boo xam ne mi ngi aju ci mbokk ci lislaam. Loolu nag nekk thème bu am solo lool ci dundu jëmm ju nekk, am solo lool itam ci société bi, ndax mbokk dafay buum goo xam ne buumu pas-pas la ak ngëm goo xam ne day boole mboolem jullit ñi ci kaw pas-pas ak gëm Yàlla. Nga xam ne buum la goo xam ne day weesu buum yi ñu xamoon ci mbokk, muy askan, mbokkum deret wala yeneen xeeti mbokk yi nga xam ne dangeen a bokk lu ngeen bokk. Kon tey mbokk gi ñuy waxtaane day lalu ci kaw bëggante ak dimbalante ak yërëmante, nga xam ne la cay juddoo mooy jaamu Yàlla gu màgg la, di jegeel nit ki boroomam subhaanahu wa taala. Te day tënku rek ci aaya bi suñ boroom wax ne innamal mu'minuuna ixwa, Yàlla danañu way gëm yépp ay mbokk lañ. Kon loolu mooy mbokk goo xam ne dafa matale, te mbokk googu mooy mbokk gi am solo, ndax buñ demee ba ci biir waxtaan wi danañ xam ne bokk deret rek taxut suñ boroom di wax mbokk, waaye mbokk gi itteel suñ boroom dëgg-dëgg mooy mbokk pas-pas, mbokk gëm Yàlla. Loolu nag di feeñ ci mbokk goo xam ne kenn ku nekk àq ja nga xam ne moo war ci yow jëm ci ña nga séqal mbokk ga, nga sàmm ko ba mat sëkk. Bokk na ca àqi mbokk yooye amante jàmm, mooy nuyoo. Bokk na ca diisoo, bokk na ca layante biir, waaye bokk na ca dimbalante te Yàlla tax. Yooyu ay tomb la yoo xam ne ngir mbokk gi dëgër te mën a jur meññiif mu am njëriñ, Ci nit ki ak société bi nañ mën a def sàmmonteeg tomb yooyu. Mbokk gi ñuy waxtaane nag, bu ñuy xalaat wala ñuy dellu ca cosaan, dañuy dellu ca ba Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci 622 ci miladiya amee ndigalal sun boroom jóge Makkatul Mukarrama dem Madina Munawwara, muy keroog gàddaay gi. Bi mu gàddaayee jóge Makka dem Madina, ñim àndal jóge Makka ñoom la ñuy tudde al muhaajiruun, waaye ñi nga xam ne ñoom la fekk Madina ñooy al ansaar. Kon day mel ne ñaari catégorie yu bokkut la. Foofa nag mbokk gii nga xam ne bu ñu wax mbokk moo tax wala ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sose, mooy da leen a seexale ñaar kuréel yooyu. Almuhaajiruuna ña nga jóge Màkka bàyyi fa seeni alal, ñeen ñi bàyyi fa seeni soxna, bàyyi fa seen matériel, ñëw. Lan lañu àndaale mooy pas-pas kese. Fekk fi waa Madina, ñoom seenub dëkk la, ñi ngi ak seeni tool, seeni soxna ak seen lépp. Yonent bi nag daal di indi mbokk pas-pas, nga xam ne la ñuy àndaale ak li ñuy yor mu nekk lenn. Li nga xam ne nag mbirum àdduna la, mu fexe bañ lëkkaloo bokk ko. Nga xam ne nit day am ñaari soxna, bàyyi kenn ki bam iddaam mat, mu may ko ki nga xam ne mooy mbokkam almuhaajir, xaaj ay toolam jox ko, xaaj alalam jox ko. Kon mbokk gi ñuy waxtaane foofu la dellu, cosaan laa ngi noonu. Kon mbokk pas-pas la, ndax moo ëpp doole fuuf mbokk deret, moo ëpp doole mbokk yeneen yi ñu xamoon ci wàllu mbokk. Mbokk gi ñuy waxtaane nag dafa am lum laaj loo xam ne munta ñàkk ngir mu mën a doon mbokk gu am njariñ. Ba ca jiitu na mooy bëggante. Mbokk ci kaw bëggante lay tegu. Jullit bu nekk dafa war a bëggal mbokkam jullitam lim bëggal boppam. Te loolu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu ko digal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne: laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Kenn kenn ci yéen ak ngëm yàllaam du mat li fi yegg bëggalut mbokkam li bëggal boppam. Kon mbokk la ca gën a jiitu mooy bëggante am seen diggante, te bëggante googu Yàlla rek mooy tax. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu mi ngi ñu koy leeral ne: wa ahbibil mu'mina lil imaani. Ab jullit boo koy bëgg, na nga ko bëgg ngir bokk ngeen bokk gëm Yàlla subhaanahu wa taala. Wa abghidil kaafira lil kufraani. Yéefar bi moom boo koy bañit, bu ko bañ ngir lenn, waaye na nga ko bañ ngir wedd gi mu wedd Yàlla. Kon dañuy xool ne mbokk gi ngir mu lalu ci lu dëgër ak cofeel moo cay jiitu. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne nit ki war na fexe ba su ëmbalee nit ak cofeel nag ko leeral ne ko dama la bëgg te Yàlla tax. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne kenn ku nekk war na koy leeral su amee ak cofeel ci mbokkam, ndax loolu day gën a dëgëral relation ba dox seen diggante. Beneen tomb bi nga xam ne itam mbokk mënu cee ñàkk mooy ifshaa'u salaam, amante jàmm. Kenn ku ne di yëg sa moroom, di ko nemmeeku, di ko nuyu. Nuyoo dafa am solo ndax dafa bokk ci sabab bi suuxat cofeel googu ñu wax. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñoo wax ci benn xadis ne: laa tadxuluuna aljannata xatta tu'minu walan tu'minu xatta taxaabbu, afala adullukum ala shay'in ida faaltumuhu taxaababtum, afsu salaama baynakum. Daf nañu Maa ngi leen di xamal ne du ngeen tàbbi aljana li fi ak gëmu leen. Kon gëm Yàlla bokk na ci liy sabab nit ki tàbbi aljana. Waaye gëm Yàlla googuy sabab ngeen tàbbi aljana, du ngeen ko am mu mat lu dul da ngeen a bëggante. Kon bëggante day jur gëm Yàlla. Gëm Yàlla di sabab nga am njëggalu sunu borom mën a tàbbi aljana. Waaye bëggante googu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu ne xanaa duma leen tegtal loo xam ne bu ngeen ko defee dana tax ngeen bëggante, mooy dee leen nemmikonte di nuyoonte. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ñaar dëgganu ci ñaari jullit ñuy tongoonte, kenn ku ne jàppal sa moroom mer lu ëpp 3 fan wala 3 guddi, nga xam ne buñ dajee kenn ku nekk dummuyu. Ndax ay jullit bu demee ba nuyoo doxatu seen diggante rek, noonoo ga dox seen diggante jéggi na dayoo. Nee na kon loolu dëgganut ñaar merante, kenn ku ne jàpp sa bopp ba buñ dajee nuyoo bi waroon dox seen diggante sax amatu. Nee na nag ñoom ñaar ki ci gën mooy ki njëkk a nuyu moroomam. Kon dañu woon xam ne nuyoo dafa bokk ci liy suuxat ak cofeel te di fanq di dàq ak noonu. Kon ngir mbokk dëgër force ñuy nuyoonte di nemmikonte ngir suuxat cofeel googu nga xam ne mooy tax mbokk gi dëgër. Bokk na ci liy suuxat mbokk googu itam dimbalante. Nit ki di dimbale mbokkam, di ko jàppale ci ay jafe-jafeem, di ko nemmiku sës ci moom rek bu neexee ak bu naqaree. Waaye li ëpp ci mbokk yi bu neexee rek la, comme na ko woykat ba waxe, fa ma akthara al ixwaana xiina taudduhum walakinnahum fi naibaati xalilu. Mbokk yi boo leen di lim day mel na dañoo baree bari bari, waaye bu jafe-jafe amee rek dañuy néew lool. Ñu néew ngay gis, mbokk dëgg-dëgg yi rek ñoom ngay gis. Kon loolu day wane ne di dimbalante bu neexee ak bu naqari, loolu mbokk gu nekk ngir mu suuxatu kenn ku nekk war na ci bàyyi xel. Sun borom loolu la ñu digal, na ngeen dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla te bañ a dimbalante ci ak noono. Wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ithmi wal udwan. Moo tax yonent bi dige ci dimbale sa mbokkum jullit, xamal ñu ne ku bëgg a am dimbalal Yàlla da ngay nangoo dimbale sa mbokk. Allahu fi awni al abdi maa daama al abdu fi awni axi. Yàlla ndimbalam mi ngi ko aj ci nit ki di dimbale mbokkam. Te kenn ku ne soxla nga ndimbalal Yàlla. Ndimbalal Yàlla nag loolu mi ngi tënku ci la nga am nga koy dimbale mbokk yi nga xam ne ñoo nga bokkal. Kon dimbalante mënut a ñàkk ci ak mbokk. Ku nekk la nga tane sa moroom ci am-am, ci xalaat, ci xel mu rafet, ci laaye biir, ci jubbanteeg jàppale ngir mbokk gi dëgër, kenn ku nekk war na ci bàyyi xel. Waaye bokk na ci li suuxat mbokk gi li ñuy wax al ithaar. Olof moom day wax ne sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Waaye islaam li bëgg mooy sa mbokk sax gënal la sa bopp, sa mbokk gënal la sa bopp. Ndax loolu dafa bokk ci jikko yu tedd yi, bokk ci jikko yi nag li muy tedd tedd dafa néew, nga xam ne pour matale ko ñu néew a ko man. Nga xam ne nit ki gënal la sa bopp, nga mën a muñ sa njariñ ngir moom mu jariñ, loolu lu néew la. Waaye mbokk dëgg-dëgg nag mooy ki nga xam ne jikko jooju daf ko yor. Loolu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu nee na wax na wal ax xaqan wal xalilu sidqa andaru min kulli xalilin xaqa. Mbokk dëgg-dëgg, xarit dëgg-dëgg, li néew moo ci gën a néew. Sama diw sama xarit la, man ne sa koy wax diw sama mbokk la, diw sama mbokk la, waaye bu eggee ci yenn moment yi rek nga xam ne mbokk ga des na. Ndax nee na mbokk moomu fa huwa alladi ka qawli man jalal xalak inna axaaka alxaqa Man yasaa ma ni ko ki wuññi lëndëm ak njàqare waxe ne mu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne sa mbokk mooy ki nga xam ne mbokk dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne day dox ànd ak yow, foo toll rek mu toll fa ak yow, boo nee ci jafe-jafe mu ànd kook yow, bu neexee mu ànd ak yow, bu naqaree mu ànd ak yow, kooku mooy mbokk. Waaye lii mu ciy teg moo gën a jafe, wa man yadurru nafsahu li yanfaa, nga xam ne mën naa sacrifier boppam ngir nga jariñu yow, lor boppam ngir nga jariñu. Nee na mbokk dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne jaral nga ko lor boppam ngir nga jariñu, jaral na ko ñàkk alalam ngir nga say jafe-jafe lijjanti. Loolu itam bu ñuy xool jamono ji ñu toll, mbokk mu egg foofu yombatut. Wa man ida raybu zamani saddaak, koo xam ne boo jafe-jafe àdduna tënkee la, day taxaw temm ngir jafe-jafe jooyu teggi ko. Cheikhul Xadim loolu la indi ne loolu mooy mbokk. Bu jafe-jafe yi àdduna tënkee la, shattata samlahu li yajmaa, lim amoon lépp daf koy tas ngir mu dajale la moom, dajale la yow. Lam dajale woon da koy jël andi, xalaat bu rafet bu mu amoon andi, pexe yu mu amoon andi, ba sa jafe-jafe yooyu teggi. Kooku nee na mooy mbokk. Qultu wa man yuxfil xanaa li yarfaa, ak koo xam ne sa sikki ak jafe-jafe ayib yi ne ci yow yépp daf koy nëbb ngir yëkkati la, du feeñal fenn say sikk, waxtu nekk lu baax ak lu yell lay wax ci yow ngir sa dara ji yëkkati ko ci nit ñi. Nee na kooku mooy mbokk dëgg-dëgg. Lii rek dafa doy sëkk yóbbal pour ñu xam ne ngir mbokk gi dëgër, faw nit ki day sës rëkk ci mbokkam, di yëg la muy yëg, muy neex ak mu naqar. Bokk na ci liy dëgëral mbokk gi, fexe ba benn loraanga du tuuse sa mbokk moom, du jóge ci yow, te bu naree jóge ci keneen te nga yëg ko, nga fa fegal ko loraanga jooju. Xam nga yent bi da nekk kenn ci yéen ngëmam, ku gëm tey, gëm Yàlla, gëm bisu pénc, na fexe ba bu mu lor dëkkandoo. Bu waxee dëkkandoo, mbokk moo ca jiitu. Kon fexe ba doo lor sa mbokk bokk na li firndeel sa gëm Yàlla, bokk na li firndeel sa gëm ëllëg mu yemul xeyam gën jëm. Moo tax sëriñ bi di ñaan Yàlla fegal ko loraangay nit ñi, waaye fegal nit ñi loraangaam. Wal takfini ada jamii al alamin wal takfihim adaaya ya rabbi amin. Te moom xam ngeen ne daa nafin bi la dararin la, waaye teewut muy ñaan Yàlla, Yàlla na nga ma fegal loraangay mbindiif yi te fegal leen sama loraangam. Kon fexe ba jullit bi doo ko lor bokk na ci li suuxoon mbokk, bokk na ci itam li ma ta bàyyi xel bu baax. Mbokk nag, comme ni ma ko waxoon sànq, mën naa nekk ci askan, mën naa nekk mbokkum nàmp, mën naa nekk mbokk moo xam da ngeen bokk benn kuréel, mën ngaa ngeen bokk waaso. Mbokk olof yi ay mbokk lañ, pulaar yi ay mbokk lañ, nekk noonu ngeen bokk métier, yooyu yëpp xeeti mbokk la. Waaye mbokk mi am solo nag mooy mbokkum diine mii ñuy waxtaane. Moo tax sun boroom digal ñi ñu moy ci buumuk islaam nun ñépp te bañ a tàqali ko, xam ne ñoo bokk luñ gëm, ñoo bokk benn pas-pas. Te mu nañu na ngeen fàttaliku xéewal ak Yàlla gim leen defal ba ngeen nekkee ay noon, ndax avant islam ñépp dañoo noonoo woon, li leen jotale yomb lool. Waaye bi islam dikkee daa boole xol yi ñépp, xéewal ak sun boroom googu di islam dikk, ñu nekk ay mbokk. Te laataa islam di dikk nun ñépp ñu ngi woon ci mel ne pindub sawar, ci pindub sawar lañ nekkoon, nga xam ne buñ faatu woon ci noonoo googu ñun ñépp mën nañoo dem sawar. Waaye sun boroom andi islam mu boole xol yi ñu nekk benn. Moo tax mu ne Wadkuru nicmatallahi alaykum id kuntum aadaan fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwaana wa kuntum ala shafa xufratin min annaari fa anqadakum minha kadalika yubayinu allahu ayatihi laallakum tahtadun, ci Ali Imran. Kon ràbbaloog xol yi ci xéewal yi gën a rëy yi ñu Yàlla defal ci la bokk, ndax moo ñu tee dem kërug safaan bi. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne al muminu ilfun ma'luuf wala xayra fi man laa ya'lafu wala yu'laf. Ab jullit dafa war a yomba miin, dafa war a nooy yomba miin, ndax nee na aw yiw nekkut ci koo xam ne yombuta miin te kenn mënu koo miin, koo xamut mënoo xamoo noo koy duggee daal. Ku mel noonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na baaxul. Kon jullit bi dafa war a nooy, mën a maslaak ñépp, kooku mooy jullit. Kon ci mbokk googu ci la jullit ñi mën a dimbalante ci diglante lu baax ak terente lu bon, ngir ñu mën a am yërmande Yàlla adduna, am yërmande Yàlla alaaxira. Loolu tax sun Borom subhaanahu wa taala wax ñu ne wal muminuuna wal muminaat baaduhum awliyaau baad ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar wa yutiicuuna Allaha wa rasulahu ulaika sa yarhamuhumullah inna Allaha azizun hakim. Ulaika sa yarhamuhumullah mooy ñooñu la Yàlla yërëm, ñooñu la Yàlla di yërëm. Ndax lan? Bokk nañ pas-pas, jàppoo di diglante lu baax, di terente lu bon, ànd di joxe ndigal Yàlla yi, muy julli ak joxe azaka, di topp Yàlla ak yonent bi. Ñooñu la Yàlla yërëm. Kon mooy mbokk gi mooy mbokk pas-pas rek. Kon ci mbokk googu ci la benn di juddoo. Buñ sàmmee mbokk islaam gi dañuy nekk benn, mel ne benn yaram, dañ mel ne jenn jëmm lañ doon ñun ñëpp. Yonent bi loolu la ñu misaal, masalul muminina fi tawaadudihim wa taraxumihim wa taaatufihim ka mathali aljasadi alwaxid ida shtaka minhu udwun tadaa lahu saairu aljasadi bilxuma wa sahar. Nee na jullit ñi ni ñu war a mel ci soppante ak yërëmante, kenn ku ne am na ñeewante ci sa moroom, dañoo war a mel ne jëmm. Jëmm ji bépp cër bu ci yëg lu metti, cër yaram wépp ay ànd ca loola. Sa bëñ du metti, nopp du ne sama yoon nekku ci wala tànk, déedéet. Lépp lu la dal rek yaram wépp a ko yëgandoo. Noonu nag yonent bi nee na noonu la jullit ñi war a mel. Wax na ci beneen misaal, al mu'min lil mu'min kal bunyaan yashuddu ba'duhu ba'd. Jullit ak moroom ma dañoo mel ne ay birig ni ñuy tax jàppalante, ndax bi mu ko waxee pare daf ne daa ràbbale ay loxoom. Noonu ñu jàppalante ba nga mën a am étage bu kawe. Loolu jàppaloo ko bu birig bu newoon sa moroom duma laal, kon booba doo mën a am ab baraag sax, waxuma la ak étage. Waaye jàppaloo gi nangoo jàppaloo moo tax bâtiment bi noo bëgg mu mel na mu mel. Neen noonu la jullit ñi war a mën a jàppante ngir liñ bëgg muy tabax lislaam bu dëgër ñu mën koo am. Kon ñu xam ne mbokk gi ñuy waxtaane moom da dul yem àdduna kese, day dem ba àllaaxira, du dog mukk. Sun borom mi ngi ñuy nettali al axillaau baaduhum yawma idin baaduhum li baadin aduw illa al muttaqin. Xarit yi buñ demee ba yowmal xiyaam, ñii dañuy noonoo ak ña ca des. Am na xarit yoo xam ne dañu fay daje noonoo, ndax xaj na xarit bi yóbbaale woon na moroomu xaritam ci loo xam ne du noona. Waaye ñi ragal Yàlla moom seenu xarit ni meloon fii fële lay raw. Ñi ragal Yàlla niñ xaritoo woon fii lañuy continuer seenu xarit buñ demee yowmal xiyaam. Kon loolu day wane ne relation la boo xam ne yemul àdduna kese. Loolu sun borom mi ngi koy waxaat ci beneen aaya, fa ida nufixa fi suuri fala ansaaba baynahum. Bu ñu walee bufte bi, benn askano wala xeetanoo amatul yawma idin wala yatasaalu. Kon relation àdduna bi mën na yem fii, Waaye bu laloo ci pas-pas moom day wéy ba ëllëg buñ teewee kanam suñu Borom subhaanahu wa taala. Kon li ñuy waxoon ne mbokkuk pas-pas moo gën a foor mbokkuk deret ak ki Seydina Ibrahim mook baayam. Am na lu mu ko digoon, jéggalu ko boroom, waaye bi mu xamee ne noonu bi Yàlla la gëmut, loolu daf caa déchargé wu. Kon loolu day wane ne relation daanaka amatu seen diggante. Nuux alayhi salaam ba mu duggi defaree gaal ga ba dugg ca ñi ko gëm, doom ja dugg, bam labee mu koy metitlu, suñ borom na ko innahu laysa min ahlik, du bokkut ci say ñoñ. Lan moo tax bokkut ci say ñoñ? Dañoo bokkut pas-pas te doomam. Gis nga relation dog na diggante doom ak baay ca Ibrahim ak Azara, waaye dog na diggante Nuux ak Kanaan mi nga xam ne doomam la, ne ko sa aawi ila jabalin yaasimuni minal maa'i, montagne ma la ci laa yéeg ba ndox mi nga jàpp ne day labal nit ñi, man duma ca lab. Waaye teewul dee na ànd ak ña gëmut woon Yàlla. Kon lay mbokk dëgg-dëgg ak relation dëgg-dëgg day lalu ci pas-pas ak gëm Yàlla. Kon ñu jeexal ci xam ne rek mbokk dafa am ay ngëneel yu am solo, ndax soo ko fonkee jàpp ko bu dëgër dëgër, da ngay bokk ci ñi sun borom di keral yawmal xiyaam ba genn ker rek nekk fa, muy keroog arsh. Wax na sabaatun yudilluhum lahu fi dillihi yawma la dilla illa dillahu. Am na juróom-ñaar ñoo xam ne bis bañ demee su pénc nga xam ne genn ker rek a fay am, muy keroog Yàlla gi. Ker googa ñam cay keral bokk na ca ñaar ñoo xam ne dañoo soppante te Yàlla rek tax. Ñaar ñu soppante te Yàlla la tax, ñooñu dañ leen di woo bu tàngoor wa tare ba nit ñi lab seeni ñaq, ñoom dañ naan leen kaay leen fii ci ker gi seelu. Kon soppante te Yàlla tax lu am solo la. Nee na ci la ñuy daje, ci la ñuy tàqalikoo. Kon ñu jàppante, fonk sunu diggante, dëgëral ko bu baax a baax, waaye nag lalu ci kaw pas-pas Yàlla rek tax. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañu man ahabba lillahi wa abgada lillahi wa a'ta lillahi wa manaa lillahi faqad istakmala al imaana. Ku bëgg te Yàlla rek tax, booy bañ Yàlla rek tax, booy joxe Yàlla rek tax, booy xañe Yàlla rek tax, loolu day wane ne sa ngëm mat na, sa ngëm mat. Moo tax mu ne man sarrahu an yajida taama al imaani fal yuhib al mar'a laa yuhibbuhu illa lillah. Ku bëgg daal yëg cafka gëm Yàlla, di ko dund, di dund gëm Yàlla goo xam ne yaa ngi ko yëg, koy bëgg na nga ko bëgg te Yàlla rek la, koy bëgg na nga ko bëgg te Yàlla rek tax, ndax lépp lu mu la def doo ko gis, ndax jëmmi Yàlla mi tax nga bëgg ko. Waaye su ko leneen lalee rek, intérêt bu loola fanqoo rek, relation bi day daal di dog. Kon bëggante ànd te Yàlla rek tax mooy ànd bi wóor. Bëggante te Yàlla rek tax ak bokkoo te Yàlla tax day tax Yàlla bëgguñu, day tax Yàlla bëgguñu. Xadis qudsi la, sun borom subhaanahu wa taala day wax, yonent bi moo koy wax, mu nekk xadis qudsi di waxe sun borom mooy wajabat mahabbati lil mutahabbiina fiya wal mujaalisiina fiya wal mutabaadiliina fiya wal mutazaawiriina fiya. Yàlla moo wax ne sama cofeel ñeel na ñi bëggante ngir sama jëmm ji, di jataayante, di toog di jataay, bokk jataay ngir sama jëmm ji, di weccente ay addiya, kenn ku ne di jox sa moroom sama jëmm ji rek tax, di ziyaarante ngir sama jëmm ji.
Nga xam ne lépp relation bi li koy dundal lépp Yàlla rek ay tax. Yàlla nee na ñooñu sama cofeel ñeel na leen. Kon loolu war na tax kenn ku nekk rek gën a bàyyi xel ci koy séqal relation ak mbokk gi noo ngi koy dundale, lépp nga aj ko ci kaw subhaanahu wa taala. Mbokk googu nag mooy échelle bi nga xam ne nit ki lay jaar ba mën a am daraja yu kawe bu yowmal xiyaam, ba man koo sabab mu tàbbi aljanna. Loolu wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme ni ma ko waxe woon, du ngeen dugg aljanna fee gëmu leen, du ngeen gëm te bëggantewu leen. Kon cofeel googu mooy jur mbëggeel, waaye mooy jur itam gëm Yàlla, te gëm Yàlla gi moo lay sabab nga mën a tàbbi aljanna. Sëriñ bi loolu la ñu dénk Cheikh Xam radiyallahu anhu: aleykum yaa ma'shar al ixwaani bi taatillahi bila udwaani. Li ma leen di dénk daal mooy ngeen, yéen mbokk yi, ngeen maase ci topp Yàlla te bañ a noonu. Cheikh Xadim loolu la ñu wax, na ngeen maase yéen ñépp topp Yàlla te bañ a noonu. Taxaababu fillahi dil jalaali bila tanaazuin wala idlaali. Na ngeen bëggante te Yàlla rek tax, Yàlla mi borom màgg gi, te bu leen xëccoo, bu leen def lenn luy sabab ak réeroo seen diggante, ak réer bu leen ko def. Inna taxaabuba huwa al imaanu li ahli surur wal amaanu. Mu ne soppante te Yàlla tax mooy gëm Yàlla lay jur. Gëm Yàlla googu muy jural ay ñoñam nag, duñ ca amee lenn lu dul mbégte ak sécurité. Danañ am mbég, danañ am sécurité, mooy lépp luy am ndog ak lu leen di gàllankoor ci am ngërëmal Yàlla, loolu suñu borom da leen koy fegal. Mu ne wa afdalu xisaali xibbun fil jamil wala xubbun fil jamil wa fi rasuli xibbihi ni'mal xalil. Mu ne jikko yi gën a baax ci jikko yi gën cee màgg mooy sopp, te ki ngay sopp Yàlla rek tax, ki ngay sopp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek tax, Yonent bi nga xam ne mooy sopp bi Yàlla ba nga xam ne mooy xarit bi gënal Yàlla ci xarit yi. Salla wa sallama alayhi llahu fil Ali wa sahbi wa man wala. Kon loolu mooy li ñu sëriñ Cheikhul Xadim radiyallahu anhu dégg, ñu góorgóorlu ci bu baax. Ñu jàpp tomb yi muy ay teggin yoo xam ne day suuxat mbokk gi. Waxoon naa nuyoo bi, ndax Yonent bi moo ne ñaari jullit suñ dajee joxante loxo, Yàlla da leen jéggal seeni bàkkaar laataa ñooy taqali ko. Ma min muslimayni yaltaqiyaani fa yatasaafahaani illaa gafara allahu lahuma qabla an yaftariqa. Loolu Yonent bi ko wax. Kon loolu benn la ci njariñal mbokkoo di nemmeekoonte. Seeti sa mbokk su amee wéradi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu jàngal ne ku seeti ku feebar wala nga ziyaare sa mbokk rek, Yàlla day yebal benn malaaka mu kar la ca yoon wa, ne la tibta wa taaba mamshaak, teey nga, sa dox teey na, mooy li ngay dox lu sell la, wa tabawata min al jannati manzila, Yàlla dël na la kër ca biir aljanna, ngir tànk yi nga jóg di seeti sa mbokkum jullit, moo xam dara jotu ko, danga koy nemmiku ngir Yàlla, wala daa wére di nga koy seeti. Kon loolu bokk na ci li ñu war a jàpp. Beneen bi itam, fexe ba pertement gi Yàlla wax ne jaam bi perte na ko, ñu mën caa mucc. Te loolu mooy ñuy layante biir, kenn ku ne di digal sa moroom bu nekkee ci jafe-jafe nga koy digal muy muñ. Wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil xaq wa tawasaw bis sabr. Dénkante dëgg, dénkante muñ bokk na ci itam liy suuxat mbokk gi, ñu bàyyi ci xel bu baax. Cheikh Xadim radiyallahu anhu loolu digg nañu ko: udu marida muslimin lillahi suunu xayaatakum anil malaahi. Seeti leen seen mbokkum jullit mu feebar ngir Yàlla, ñoŋal leen seen dund bi ci lépp loo xam ne ay caaxaan la ki po. Loolu ndigalal Cheikhul Xadim radiyallahu anhu la, ñu bàyyi ko xel baax ci Suuxat mbokk gi. Beneen bi itam ñu dundal nemmikonte ji. Jafe-jafe yi ëpp ci mbokk gi mooy ki yorut day bàyyi xel ne man bu ma demee dañoo jàpp ne damay wut si dara. Ki yor, ñenn ñi rëy jàpp leen ba duñ seeti seen mbokk wala bañ a ñàkk ak yu mel noonu, tax na seetante gi nam daan demee ca mag ña wàññi ko lool. Mag ñi sax waxuma la ñoom ñu niñ daan doxe mbokk gi, waaye dañ daan yebal seen doom mu dem seen kër nijaay wala seen kër maam, demal nuyu ji sa diw ngir xamante. Waaye loolu léegi daanaka am wàññi ko na bu baax a baax. Te loolu bokkoon na ci li mag ñi daan suuxate mbokk gi ba xamante di am. Waaye léegi mën ngaa bokk ak nit sax, waaye seen njaboot duñ xamante. Te loolu ñàkk a dundal siyaarante gi mag ñi daan dox bokk na ci li ko waral. Te nemmikonte boobu dafa am solo lool. Sun boroom subhaanahu wa taala ci hadis bi ma waxoon sax, bokk na ci ñi nga xam ne cofeelam firndeel na ko ci ñoom, mooy ñi nga xam ne dañuy siyaarante di nemmikonte seen mbokk ci seen biir. Kon loolu ay tomb la yoo xam ne nañ ko bàyyi xel baax a baax ci mbokk gi. Su ko defee ñu tëje kàdduy sëriñ bi nga xam ne moom lañu dénk ci luy suuxat sunu mbokk, mooy ñu ku ci yëg sa mbokk mu feebar nga seeti ko, te dundal guddi yi ci julli, te nangoo joxe aw ñam, te nemmiku ci wàllu nuyoonte, kenn ku ne am aaju ci sa moroom, te jokk mbokk gi bu baax a baax a baax ci lépp loo xam ne rek day tax mbokk gi gën a jokk, ci joxante yi àddiya, nemm konte, dimbalante, ndax Yàlla moo nekk mbokk man maa ko sàkk, mu laxasu ci aras jooy, ñu ne ko looy jooy, mu ne dama ragal ku ma dog. Yàlla ne ko ku la dog ma dog ko, ku la jokk ma jokk. Kon loolu war naa tax kenn ku nekk jokk sag mbokk ngir suñ boroom jokk la. Sëriñ bi nañu nag wala takunu mutamaawitiin, kenn ku ne yéene sa moroom ak dee, yéene sa moroom toskare, loolu bu leen ko def. Wala takunu mutaayibiina, kenn sikkal sa moroom, kenn ku ne di nemmiku sa sikki moroom, ndax sëriñ bi nee na li na ci yow boo ko doon nemmiku ngir corriger ko, moo gën ci yow 100 yoon ngay xool la ne ca sa moroom. Wala tuqaatilu wala tadaabaru, bu leen xeex, bu leen foñante, wala tabaxadu wala tanaafaru, bu leen bañante, bu leen foñante. Loolu la ñu Seexul Xadiim digal. Wala taaniina wala maddaxiin, bu leen kenn ku ne di teg lu ñaaw ci sa deru moroom, waaye bu leen taggante ngir jayante, loolu bu leen ko def. Wala tasaababu wala laanin, bu leen saagaante, mooy kenn ku nekk di wax sa moroom lu ñaaw, waaye bu leen rëbbonte. Yii ay dénkaane sëriñ bi la ngir ñu mën a suuxat mbokk gi ci benno, ànd, jàppante, ngir li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngaloon saxaaba yi ca Madina Munawwara, Seex Xaadim jàngal ko mag ñi àndoon ak moom ba dëkk bi bis bi tey ku baax moo jógoon di ziar si ak taalibeem, te loolu lépp ngir suuxat mbokk islam gi rek a taxoon. Kon loolu am tomb la yoo xam ne mënees na koo jàng. Guddi ajjuma ji yéen a ngi doon waxtaane mag ñoo xam ne ci dëkk bi lañ newoon, doon ko dundal ci mbokkoo ak déggoo ak bennoo. Xam ngeen ne suñ sayar laataa muy nelaw, waxtaan woo ma doon def, waxoon na woo ba Sëriñ Jaw, woo Maam Moor Jaw, ne leen na ngeen sàmm kóllëre gi seen diggante ba ba ngeen may fekk si. Loolu bokk na ci lii suuxat mbokk gi te mag ñi dañ ko daan dox ba bam egsi ci nuy loxo. Kon bu mbokk yi tànnee thème bi muy ak mbokk ñu waxtaane lu koy gën a defar, gën koo suuxat, loolu lu am solo loo xam ne ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ci gërëm bu baax, di jéggul itam ci waajtaay wi ñu ko waroon a waajal ba mu gën a mel ni nga xam ne noonu ngeen ko yéene woon, xaj na des na, waaye ñu ngi koy jéglu baax a baax, waaye ñu jàpp ne ci lii rek ak xataayu waxtu wi, te xam ne sëriñ bi moom daf ne wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah, képp ku baata kàddoom di jëpp muy wax laa ilaha illallah bu leen noonu kooku. Kon sëriñ bi sàmmloo nañu mbokku islaam bi, nañ ko sàmm bu baax.
Xam naa ne waxtu wee xat ne kon dañuy indi Cheikh Khadim nu ko daan dundalee ak mag ñi, waaye bu yoon jeexul waaw suñ du jeex incha allah. Ñu ngi leen di jéglu baax, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla bés bi ñu gën koo mën a taxawu mu yàgg lool te lépp luñ ci yéene suñu borom defal ñu ci tawfiq. Ñu ngi ñaanalaat sëñ Cheikh Diaw Mansour, suñu borom tëbbaat ko kattan ak wér ak njabootu Cheikh Mansour gépp ak mboolem taalibe yi. Ñu ngi jéglu baax. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.